Laan bikum. Xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke fa wax njiiti réew mi Jomaay Fay na ko faa xam si yow cofeel gu bari, ndax yow fa ngaa teey, fa ngaa xam diine, moo tax faa lay jàppale, accompagner la ci mission bi nga xam ci réewum Sénégal. Libération moo ñu ko xamal. Président Jomaay Fay daal di ko tontu na ko: sang bi, xalifa bi, ma ne tamit faa bëgg nga xam ne 5 at yi ma nar a def ci bopp réewum Sénégal, faay xar sama tànki tubóoy, te bu soobee Yàlla ñaari jafe-jafe yi nga xam ne moo tere nelaw askanu Touba faa koy régler. Bi ci njëkk mooy faay fas yéene faxe ba lijjanti wàllu ndox mu sell mu askanu Touba naan jëfandikoo ko. Ñaareel bi, wàllu assainissement Touba, jël naa engagement ngir saafara ko ndax askanu dëkk bu sell bi tàqali ko jafe-jafe bi ni mel. Le Soleil yéen a kaay na ay président Jomaay Fay jël na engagement bu mag. Kàddu yi ni mel nag ma ngi ko yëkkati ba mu demee démb ca Touba, dëkk bu sell ba, ngir màggal gi. Vox Populi na ko ba mu yeggee Touba fa ñoo lalal tapis rouge, fa ñoo teeru président Jomaay Fay comme ni ñu teeroo buur. Xalifa ba kontaan ci président Jomaay Fay, rafetlu taxawaayam, ba pare ñaanal ko Yàlla mu xam ndam. Laas yéen a kaay ne Jomaay fa leeralal xalifa ba projet bi. Info yéen a kaay na Touba kay fa ñoo am mbégte ci président Jomaay te fañ koo wane. Bés bi yéen a kaay na ko waaye Serigne Mountakha joxe na ndigal bu njëkk jëmale ko ci njiit réew mi Jomaay. Fa koo wax na ko faa bëgg nga hubbi say bunt ba si ñi nga xam ne sax woteluñ la woon, rawatina njaboot ak Serigne Touba gi. Serigne Bass Abdou Khadre Mbàkke yor kàddu yoonu murit moom fa xoo chauffeur si ngir Yàlla nañ daw ndànk ci kaw tali bi ci màggal gi ngir moytu accident yi fa métti lool. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne këru taskatu xibaar yi fi mu toll nii léegi tey ñu tas de. Aide à la presse, ndimbal bi Macky Sall ak nguuram gi dimbale woon journaliste yi ci 2023 bii, xam nga fa ñoo génne liste bi. Léegi xam nañ ku nekk lañ la jox ak patron de presse yi nañ ëppalantee ak séddale bu jaarut yoon bi, séddale bukki par parloo tax na fi mu toll nii journaliste yu bëri fa ñoo mer ba futt, ñi ngi dal ci kaw seen patron de presse yi. Yor yor yéen a kaay ne li ñuy wax tong-tong tooxi doona bu mag moo am ci aide à la presse bi. Yéen a kaay bi ne lii sax gàcce la fa ruslu. Yaw seetal nañ séddalee jaarut yoon fa am par parloo, fa ngay gis ku war a am lu tuuti ñu jox ko lu bëri ndax fa fara nguur gi, gis këru taskatu xibaar bu war a am lu bëri ñu jox ko tuuti ndax fa ànd ak askan wi, te modalité yi ñu war a joxee aide à la presse bi respecté wuñ ko. Ba pare fa ñoo jël 800 millions jox ko ñoo xam ne nekkuñ ay taskatu xibaar, ci leneen la ñuy yëngatu, waaye bañ leen koy jox commission ba am na ay journalistes yi fa nekkoon walide ko. Ana lu ko gën a garaaw loolu? Yéen a kaay bi na faa leen di wax leen mbootaay journaliste yi ñuy wax correct jot na 15 millions, commission bi yoroon carte nationale de la presse yi 40 millions la jot, SYNPICS 10 millions, Appel 5 millions, CESTI 25 millions, Assise nationale des médias 50 millions lañ leen joxoon, convention des jeunes reporters 15 millions lañ leen jox. Libération na tooxi doona moo xam scandale ci këru taskatu xibaar yi jamono ji, ndax liste bi ñu génnee fa feeñal ay mbóot yu garaaw. Dental.sn ñoom fa ñoo gis ne bi liste bi génnee wax nañ ne ñoom jox nañ leen 1 million 500 te ñoom jotuñ dara. Tàlloo ba diir pip ñoom itamit fa ñoo wax ne fa ñu porter plainte ngir ñu xam ñoom seen xaalis ba kan moo ko jël, ndax ñoom jotuñ dara. Nee na ndeke lii moo tax patron de presse yeeg gars yi bëgguñu woon ñu wane liste bi. Léegi nag liste bi feeñ na, ku nekk xam nga tooxi doona ya ca am. Teral yéen a kaay ne li ñuy wax séddalam bukki la ci gars yi xamal. Yow fa ngay gis site internet boo xam ne kenn xamut ko, est-ce que sax am na, gars yi jox ko xaalis, ak journal boo xam ne kenn mësu koo dégg ci revue de presse yi wala ngoo di ko gis ci kesk yi te terew jox nañ ko xaalis. Rajo yi tamit nañ leen séddale seen xaalis bi lépp la Libération wana démb. Léegi ko yéen a kaay na faa leen di wax nag li gën a garaaw te mu nar a dal rajo yi, télé yi, site internet yi. Fi mu toll nii Sénéra fa jox ab xàpp benn weer ngir mbooleem rajo, télé, site internet bu nekk Sénégal nga dem enregistré wu pour nga mën a am autorisation bu bàyyi ko ci ministre bi. Ku ko deful nag ba un mois bi jeex tiisuma la mbaaw fañ lay tëj karaj. Yéene kaay bi ne patron de presse yi fa ñoo fas yéene amal jano taskatu xibaar yi niki suba ngir wanewaat beneen plan d'action, maanaam wan yoon la ñuy xaw ngir mën a xeex ak gaay yi gannaaw bu ñu defee journée sans presse. Comme man faa pressé moo tax faay bàyyi loolu dem ci Tribune yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu commerce, port bu Ndakaaru ak ONAS, dëngal moo fa gën a bëri ni jubal gi président Diomaye woote. Direct News yéene kaay na ko voilà, man ci ONAS laay wax. Jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye, xam nga Cheikh Dieng fa ko tuumal wàllu ger ak mbir yu garaaw. Waa lan moo tax moom ba léegi tontuwut ci, fa noppi rek? Lefay yéene kaay na ko hëy tey ci talaata ji ci la nar a tontu moom ministre bi Cheikh Tidiane Dièye. Kon yow faa tontu sa laaj. Ismaïla Kébé nekk consultant management, nekk tamit responsable Pastef bu Sokone, ne man faay joxe sama xalaat ak gis-gis ci mbiru Cheikh Dieng boobu ñu dàqee ca ONAS. Yaw seetal, man faa jàpp ne Cheikh Dieng fañ koo def piège, fañ ko lalal ndëgg sërëx, wala boog ñu dugal ko ci erreur ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom, rawatina daafam ba, ndax ñaara directeur yu bees yi doo am expérience, mën ngaa dugg ci loo xam ne doo ko xam, waaye nekkut loolu mooy sama gis-gis man Ismaïla Kébé. Ma ngi ko waxee ca bés bi yéene kaay. Yéene kaay bi di Sud Quotidien ne Assemblée nationale moom président Diomaye Faye fa ko nar a tas, mënta ñàkk su bëggee loi bu mu yóbbu assemblée mu jàll faw mu am majorité, donte nag yëf yi du yomb. Point actu yéene kaay moom fa xëy di laajte ne man daal faa xamut ministre Macky Sall yi am na ci ñoo xam ne ku leen dàqoon a wax Yàlla bindu ko, fañ doon jaay am fit génn di attaqué, te bi Macky demee ba léegi presque kenn déggul ñu wax. Jàpp leen benn Pape Malick Ndour fi mu toll ni fa mel ni ko muuma, Thérèse Faye moom fa mel ni xamatul làmmeñ, Karim Fofana xamut gémmeñ, Moussa Bokar Thiam, Souleymane Ndiaye, ñii ñëpp fa ñoo réer mër. Ana lu ko waral? Enquête yéene kaay mel ni ko daan ko man de mënuma laa tontu ndax man it faa xam lu ma jàpp.
Jaaxal négociation bi gars yi nar a defaat ci contrat pétrole bi ak gaz bi njaw fa des aw xambin de daraa ci wóor. Li wóor bés bi yéen kaay ba mu wax ñu ko mooy woykat bi ñuy wax Sidi Diop takk dere fañ koo jàpp teg ko loxo fa ñoo wax na fa doon dawal xoto te amutoon permis xoto ba xamut këyit ak yi ni mel gendarmerie jàpp ko tey ci talaata ci fi leen koy defeere de ba léegi ña ngi ko téye la woon foo woon nekku de. Réew mi fi mu toll nii nit ku siiw ak artiste ak ku jàdd yoon rek yoon fay dal sa kaw de. Ñeneen ñu yoon dal seen kaw mooy ña doon amal ñaxtu ca buntu ambassade bu Ukraine fii Sénégal 12 jàpp nañ leen ca ña ca gën a bëri waa FRAPP ya lañu. Bés bi yéen kaay na Xrum Xaax ca ñañ jàpp la bokk ka ñu jàppoon tëj kaso mujj koo bàyyi mu génn mooy doomu Idrissa Seck bi ñuy wax Abdoulaye Seck ci mbiru dorog lañ ko jàppee woon. Libération ne démb lañ ko bàyyi. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne fi mu toll ni yàlla ji fay taw taw bu bëri ci réewum Sénégal askan wi nekk ci mbënd mu du métti diiwaan yi Sénégal gi presque ñëpp a ngi ci mbënd. Léegi nag Ndakaaru Njaay ñoo jot seen wàll ñoom démb fa faa taw taw bu bëri mbënd ma mbedd yaag tali yaag embouteillage baag coono bu métti ci lañ nekk ñoom waa Ndakaaru. Source ay yéene kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal benn xale bu góor daal fa tëj lu kaso maamam bu jigéen bu am 75 at. Ay yéen kaay bi nag sët bi fa jël 6 million dénk ko maamam bu jigéen maam ja këlamti ko fa koo lekk furaax mu porté ko plainte ci lañ jàppee maam ji nag daal di koy tëj kaso. Waa ma ne dëgg la sa maam li mu def jaaduwul ku la dénk xalalam wóolu la fa nga ko war a delloo sàcc tamit baaxut waaye bul fàtte na sa maam la mënoon nga koo baaxal rek yow mère bu màgget boo ko tëjee kaso ak ni kaso métier yow de xaw ma kan waaye sa maam ji moom noboo ko.